Dikkati naa. Farba Ngom mi ngi ci loxol Yàlla subhaanahu wa taala. Le Quotidien mel ni ku naan koon jaarale ko nag ci loxol député yi. Dees na teggi malaanu kiiraayam moom Farba Ngom. Fi mu ne ci loxol député yi seenu sago la des. Commission ad hoc dees na ko taxawal ni ki tey, waaye la muy layalit Farba taxawal na ko ngir tàmbali ko tey. 24 heures yéen kaay naan maan Farba Ngom day ca commission ad hoc la jublu. Bureau bu Assemblée nationale ak conférence yu président yi dees na taxawal ni ki ëllëg alxamis. Ñay siq na commission ad hoc boobee. Plénière bi ñu amal ko àjjuma ji. Tribune yéen kaay naan déet, ak lu mën a am ci Farba Ngom, jàpp leen ni Ousmane Sonko daal moo tàmbalee fayu. Farba Ngom ñu fas yéene jagat-jagatee takk ba mu dëgër kay tàbbal yoon. Dañ koy dooree nag ci tekki malaanu kiiraayam. Assemblée nationale nag tàmbali processus ba aljuma ji. Mani la ci la ñuy tàmbalee takk Farba fayal laaxu jébbal kay yoon, ndax commission ba aljuma dees na ko matale. Groupe parlementaire Takku Wàllu xam leen ni dees na takku ba dëgër, ñoom it fas yéene nag xeex jaamaarloo ak ñii takk Farba Ngom tàbbal kaso. Takku Wàllu nay deesu ko amal ci réew mi. Yéene kaayub des média bi naan tension, ah ma ne tension, de leen bàyyi xel kàddu Ousmane Sonko yi, ndax nee woon na ni bii mooy élection ci Sénégal bu mujj boo xam ne moom Farba Ngom nag dina ci bokk en tant que candidat. Lii la waxoon. Tey jii yoon lu muy def xanaa kuy takk yóbbu kuy takk. Farba nag fas yéene tàbbi kaso tàpp boo moytuwul. Source a naan maan Farba Ngom mi ngi cib danger de, ndax nag soo moytuwul ma ni la ñu takk kay tàbbal géej, gannaaw bi nga xam ne moom Farba defal nañ ko ab audition ba nuppi. Réew mi ko di jiyee naan kon en tout cas simmi nañ ko. Les Échos yéene kaay naan kon acte yi njëkk yi nga xam ne moo nar a tàbbal Farba Ngom mii ci guuta tàmbali nañ koo teg benn benn. APR nag takku ba dëgër, fas yéene jàmmaarloo ak nguur gi. Commission ad hoc ba daje ëllëg. Député Takku Wallu yii fas yéene amal ñoom it waxtaan ci seenu biir, waxtaanu doomu ndey bu biir nekk tey jii, fas yéene nag waxtaanee ci seenu biir nee sooboo ci xeex bi di bataille parlementaire ngir mucc nag, mucc ci pexeek Pastef yi. APR nag fas yéene defu mobilisation, soobu ci bataille goo xam ne moom it maar day taali. Critique yéene kaay naan maan waxtu woowu am nag jéego goo xam ne ña ngi koy def te mu dëgër këcc, lépp jëm nag ci njàng meeg njàngale mi. Yéene kaay bi naan maan tension, anglais moom tàmbali nañ koo dugal ci njàng mi, dooree ko nag ci préscolaire ci réew mi. Mel ni ku naan maan kuy tàccu jéego yi nga xam ne nag tàmbali nañ koo def ci njàng meeg njàngale mi. L'évidence yéene kaay naan koon waroog njàng mu kawe mi, yaama neex tàppit fal, maa bokk ak yow tàppit fal, di tëñ-tëñal ña nga xam ne nag ànduñoo ak yow wala it bokkuñoo ak yow. Kurus bu jam ñaajo moom DG bu yees ba yéene kaay bi naan maan ma ngi koy dëbb ba mu mokk awale partout bu ministre bi la wala galère la. Docteur Amar moom 3 ayu bés gannaaw bi nga xam ne moom lañ ko remplacé ca la ñàkk ba kanam. Responsable bu restauration ba, ancienne gérante bu multiservice la. Laas yéene kaay naan maan waxtu woow it moom nguur gi daal ma nga ñaabar ñaabari révolutionné kay fayal laaxu dem ak dikk. 34 ci ay ligne de bus, 360 autobus, lu ëpp 268 milliards ñu def ko ci ngir sénégalais yi tàqalikoo ak coono ak transport. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu day jafe-jafe yaa ngi ci réew mi, benke ñenke yaa ngi ci réew mi te kenn waxu ci. Ay détournement yoo xam ne alalu askan wi la, ay scandale yoo xam ne diggante pétrole beeg gaz bi la, scandale bu ASER baa gi ni France daal di xidéem. Yéen kaay des média bi naan maan riigal sa baaraam ci scandale bu ASER bi, ñiy sàcc suuf gi di ko jal-jal kay muy jëm kaw, France daal di xidéem. Justice bi nag ñu koy xaar ci dossier yi nga xam ne ma nga mel ni ku ko yëgul tinul. Dossier yépp nag sans exception, amul kumba am nday, amul kumba amul nday, nan jël ñépp nag teg ci même yoon, woolu leen, laaj leen. Scandale yéen kaay bi naan man tàmbaleewul ci régime bu président Macky Sall. Laata président Macky Sall scandale yaa ngi fi woon, ci biir président Macky Sall scandale yaa ngi fi woon, gannaaw président Macky Sall nag ma ngay tàmbali, ndax nag leeralu gun dëgg-dëgg diggante ONAS ak ASER lan ca waxoon. Reddition des comptes bi nag warta mujjee ci règlement de compte. Tension. L'Observateur naan man loo ci manti déggi coowal blanchiment moom nee na tulleeg man la ci réew mi. 125 ci milliards la ñuy waxtaanee, loo xam ne nag ay transaction la, lëndëm na këriis na timis, ay milliards yoo xam ne ay fonds public la, moom moo daal di sey mayi ci ay société yoo xam ne dañ koo tegani daal ngir sàccalal askan wi. Moom Tahirou Sarr, yéen kaay bi naan man ña ngi koy tudd ci virement yoo xam ne tey na xel ak ay flux financiers yoo xam ne kenn mënu ci rig baaraam justifié ko. CBAO, Ecobank def ay révélation yu doy waar ci transaction yoo xam ne am na, jébbal ko nag CENTIF mi nga xam ne moo yoroon l'enquête ba. Vox Populi naan man guddi gu bër setagul, dafa mel ni ci lii la Barthélémy Dias daal di tàbbi tàppet gannaaw mandat bu député bi. Barthélémy Dias ñàkk na mairie bu Ndakaaru, Barthélémy Dias it ñàkk na présidence bu métropole. Juge dem naan tension ci Vox Pop moom it politiser nag la nga xam ne mooy scandale yi, rawatina pôle judiciaire financier bii ñu naan koon jàppal mu jàpp, bàyyil mu bàyyi. Lii nag la juge ba woon di bañ ci réew mi. Le Point Actu naan maan waxtu woowu moom Khalifa Babacar Sall mbaadu dafa nar a ñëwaat ci maire bu Ndakaaru ci procuration. En tout cas wax.
Waxtaan ba déggoo, waxtaanu biir néeg bu ay doomu ndey amagul ci biir Taxawu, déggoowuñu. Candidat bu Khalifa Ababacar Sall birakan la. Soo moytuwul nag, buñ ko tegee mani la ñàkk kay lay def ci maire bu Ndakaar bi mu yóotu. Benno Bokk Yaakaar nag ñàkk doole. La ko waral moom moo di diggante Seydou Gueye, docteur Malick Diop, waxtaan ba juboo amu fa. Waaye tam Diouf Sarr bàyyi na APR. Barthélémy Dias nag, conseiller nga xam ne dañoo mer ba futu ci gestion, soo moytuwul du ko may dara. Ministre Abbas Fall ak DG bu Sicap Mouhamadou Mokhtar Magassouba, boo moytul ñooy doon candidat yu Pastef, bañ mairie bi tàbbi ci délégation spéciale, waaye tam bëgg koo jox ay avantage. Lii nag Pastef mën na caa profité ni tàppit mairie bi daal di téye. Ñaar ci conseil yu Taxawu moom samp nañu yàgg na. Bokk na ci ñoom maire bu HLM Moustapha Diop, daw làqu na Pastef yàgg na. 2 minutes pour lire l'essentiel naan ak lu mën a am, autorité yi des reddition des comptes am na, waaye tam nañ xam ne napp gi it ma ngay jur ay bakkan yoo xam ne ña ngay daal di rot. 500 ci bakkan rot na ci Ndar géej gii. Na ci ministre bi wax balaa la mbay di ñaaw. Suba teel yéen kaay naan maan waxtu woowu gaa yaa ngay génn kay di ñaxtu violence yi nga xam ne ñi ngi koy teg soxna yi. Le Public naan maan may ma ma ñëw, ndax coow li mani la moom mooy Farba Ngom mii nga xam ne dees na ko faagaagal te APR defub say kay takku ne naanaa wala sexaw fas yéene kay jàppale Farba. L'Indépendant naan kon en tout cas Farba moom takk nañ de. Fa muy mujj nag mooy coow li, waaye takk nañ daal. Sud Quotidien naan kon centralisation yu dépense d'investissement ca primature, am na expert yoo xam ne nee nañu waaw, waaye nag am na stoqus tiitaange yoo xam ne ñoom expert yi ba tey ña ngi ko cay becci. Les Échos yéeni kaay naan man client yu TER yi ma ngay wàññiku, daanaka xaaj ba jëlatuñu TER bi. Tribune yéeni kaay di ñu tàqar ñil jafe-jafe yi nga xam ne am na ci wàññi njëgu mburu gi ak boulanger yi nga xam ne fas nañ yéen a yëngu-yëngal ni ki ëllëg. Bari na ci boulangerie yoo xam ne tëj nañ. Waxtu woow Tribune yéeni kaay di ma xamal ne premier ministre bu France day nee na màngaankat yi nga xam ne ña ngay dugg num leen neexee ca France gi dees na ko saytu, ndax bari nañ ba jéggi dayoo. Dakar Times naan maan coopération militaire diggante Sénégal ak France, ay notes yu baax la EFS joxe. Ci traité nag la ñu daal di créer élément français au Sénégal ci 2011, mu nekk ab pôle opérationnel boo xam ne ci wàllu coopération la soobu, waaye tam entraînement jagleel ko armée yi nga xam ne moom la ñuy fekki ci déndu Afrique. Loolee di am ci sàkku teefu ay réew yoo xam ni partenaire lañu. Yéene kaay bi naan man tension ah, ndax EFS googee tàggat nañu force de l'ordre yi nekk fii ci réewum Sénégal. L'Enquête quotidien daal di xëy dikk ci paris yi nga xam ne ndaw yi ña ngi koy def di jouer naar bi, ay jeu de hasard yoo xam ne ci seeni téléphone lañ koy defee. Ña ngay parier, ña ngay ñàkk, waaye itam ña ngay dugg ci guutambaay. Ñàkk googee ñuy ñàkk ci pari yi, jàpp ni bu ñu demaatee mën nañ faa gañe ay millions. Tax na nag ay téeméeri téeméeri ndaw ci réewum Sénégal fi mu ne bor wër na leen ci seeni at. Yéene kaay bi talal micro ay ndaw yoo xam ne daanaka ci dëgg sërëx lañu soobu ndax pari yi. Papa Samba Kane, journaliste écrivain, ne science dëggal na, wane na te it xamle na ni pari yi daanaka moo cocaïne bi nga xam ne dees ko fóon wala pikiro wala it héroïne ñooyam effet, ndax soo ko amulee moom mandi ñeel na la ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.